May li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Santale leen ma sunu borom gi Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul santaane woon ci li yéene kay xëy nekk ba xoo ci xool gis ko muy yàggaayu ci màggal gi. Journal yëpp xëy nañu ñu wax yi xewoon ci màggalu ren gi. Touba tout plein, noonu la ko journal Quotidien xëy bindee ci xët mu njëkk ngir di ñu misaal mbooloo mu bari mi teewoon ci màggalu ren gi. Journal Vox Populi moom it xëy di jukki yeneen i xayma di ay chiffres yu mag a mag yu tukkee ci màggal gi. Bokk na ci ay retombées économiques, maanaam li ñu xayma ci li màggal gi jur ci wàllu koom-koom, nee nañu ëpp na 600 milliards ak fanweer, plus de 630 milliards. Li teewoon ci doomi aadama ci Touba, Vox nee nañu xaymakat yi wax nañu ne ëpp na 6 millions yi doomi aadama. Li ñu wàccee ren ci kaamil ci màggal gi jege na 10,009. Source di ñu baaxee ci xët mu njëkk ndigal li bàyyee ko ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou. Di ndigal loolu, yéenekaay bi nee nañu Cheikh Bass Abdou Khadre mi yore kàddoom moo ko yeggee askan wi démb ci cérémonie officielle ba. Tribune yéenekaay nañu message bu xalifa bi ci ñett ci la tënki, muy taxawaay bi mu sàkku ci taalibe yi ñu am ko ci màggal gi ak li mu sàkku ci état bi, mu di wattaay gi jëm ci màggal gi, ñu bañ ko yemati rekk ci màggalu déwén gi, waaye yaatal ko bu mu yegg ci màggal yii di ñëw fii ak 10 at ci kanam. Journal Sud Quotidien mi xëy di ñu fàttali ne màggalu ren gi moo ne woon 132eel bi, 132e édition bi. Moom journal Sud Quotidien, li mu jànge ci kàddu yi mu dégg kilifa yi yëkkati ko ci cérémonie officielle ba démb, nee nañu mooy jàmm ak neexoo ak way ci njub, maanaam paix, cohésion ak fermeté. Sud Quotidien nee nañu lii mooy la ñu gis ci Touba. Accident yu bari yi ñu gis ci yoon it bari na yéenekaay yu ci xëy dellu si. Bokk ci ñoom journal Point Actu mi xëy duñu xamal 22 bakkan yu des ci tali bi ci accident ak lu ëpp 600 blessé bu ñu sukkandikoo ci xayma yi bàyyee ko ci sapeur pompier. Accident yu bari yi ci yoon week bakkan yu bari yi des ci tali bi amul dara lu ko mën a expliquer. Kàddu yu Mouhamadou Makhtar Cissé la ci xët mu njëkk Vox Populi. Yéenekaay bi nañu moom ministre de l'Intérieur di Mouhamadou Makhtar Cissé mi ngi yëkkate yooyu le kàddu ci cérémonie officielle bu màggalu Touba gi woon démb. Le Quotidien nañu wax na it ci lii di cohésion nationale ak ni mu amee njariñ ci réew mi ba tax kenn ku nekk war cee waggar ba dara bañ ko yàq. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu du ci ponk yooyu rek le ministre intérieur bi wax. Bu weesu accident yeeg li mu ci wax, ministre intérieur wax na ci insécurité ak indiscipline gi am ci réew mi. Nee na mbir yi toll nañu foo xam ne waxi kese mënatu ca dara, faaw des ci jëf ngir mu faju. Point Actu bind ne Touba ak état bi ànd nañu teg seen baaraam ci désordre yi ñu nemmeeku ci jamono ji. Ci jamono jooju, journal L'Info xëy na di waxtaan ak ñun ci xëtam mu njëkk ci li dal Ndakaaru démb ci altine ji. Lendemain màggal, daanaka dëkk bi kenn liggéeyul, gisuñu ab décret bu ko def fête, waaye loolee terewul ñu bari ci askan ñoom defal nañu ko seen bopp fête. Ñu ñëwaat ci L'Observateur, gis fa coow li jëm ci kan mooy wutu Pape Thiaw ci bopp équipe nationale Sénégal bu football. Patrick Vieira mi ñuy wax ne moom lay doon, L'Observateur nee nañu wóoragul, ndax ba démb ci minuit amul mennam ndaje ba gisee bu officiel bu fédération Sénégal bu football ak kii di Patrick Vieira séq. Li ñu xam daal tim wóor, L'Observateur nee nañu moo di moom aw turam, moom Patrick Vieira, mi ngi ci liste bi fédération Sénégal bu football jox ministre des sports, te du aw turam rek moo nekk ci liste ba. Ne turu Omar Daf ma nga ci liste ba, turu Hervé Renard ma nga ci liste ba, waaye ba fi mu nekk ni yéenekaay groupe Futurs Médias bi nee nañu amul kenn ci ñoom ku ministère bi tànnagum. Beneen bi yéenekaay bu groupe Futurs Médias di journal Record, moom li mu xëy dañu ko xamal mooy fédération Sénégal bu football fa mu taxawoon diggam ak Pape Thiaw fa la taxaw ba léegi, mu di tàggoo ak moom, maanaam dàq ko. Foofee fa la fédération bi taxaw ba tey, delluwu ci ginnaaw lu toll ne lii dee ci we lu rey mbuum dee ca la wala fi di wax. Ñu dellu ci L'Observateur wax ci xew-xewu jamono bi lëmbe dëkk bi fan yile. Bil yéenekaay bi, xale bu jigéen bi ñu naan Bébé Rama, moom ak yeneen juróomi nit yu ñuy tudd ci mbirum extorsion de fonds, doon wax ne dafa am benn xale boobu dañ ko doon baraan. Benn xale bu góor boobu mineur la, papaam di ab commerçant bu mag bu ñu ràññee ci réew mi. Moom commerçant bi, doomam bu góor boo xam ne mineur la, nee nañu moom la xale bu jigéen bi ñu naan Bébé Rama ak ñi mu àndaloon doon rompat ak keccaatoo ko mbaraan. Xale bi doon tibb ci xaalisu baayam di leen jox ba jox leen lu ëpp 100 million, plus de 100 millions francs CFA. L'Observateur nee nañu enquête ba wax na ne Bébé Rama ak kiligam rompat nañu ko ci boy bi. Tiktoker bu jigéen bi di M Diagne, ñu gën koo xam ci Bébé Rama, yéenekaay bi nee nañu xale bi jël na 8 millions di 8 millions jëndal ko ci benn wata Hyundai, ñëwaat laaj ko yeneen 9 millions 500 yoo xam ne nee na ngi def ci business la. Moom xale bu jigéen bi nag di Bébé Rama, L'Observateur nee nañu gendarme yi nangu nañu oto bi ko boy bi jëndaloon. Lu aju ci 9 millions 500 yi mu ko joxoon it, ay param ñëw nañu teg ci taabal ji 4 millions ngir ñu mën ko bàyyi, moo tax ñu bàyyi ko mu dem war a mottali ci des. Que ñu téye jamono ji cib garde à vue ci gendarmerie, yéenekaay bi nee nañu mooy kii ñu naan CAT, moom rek moo nekk cib garde à vue jamono ji. Li tax moo di moom CAT dafa jëloon ci boy bi lu toll ci 10 millions ne da ciy ubbi ab salon. Bi ñu ko jàppee joxewul dara ca xaalis ba, ay mbokkam ñëwuñu joxe dara, moo tax ñu téye ko ci garde à vue ba léegi ca gendarmerie. Ki ëpp lu mu lekk ci boy bi nag, L'Observateur nee nañu mooy waa ji ñu naan El Hadj Seck. El Hadj Seck, L'Observateur nee nañu commerçant la bu mag bu ñëpp xam ca Sandaga. Moom 27 millions di 27 millions moom la dóor boy bi, moom la jël ci moom. Bi coow li kalaatee ca la daw dem Chine toog fa. Yéenekaay bi dañu xamal ne plainte ñi ngi koy xaar jamono ji ca gendarmerie bu Kër Massar.
Seen warga zëm, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay.